Dal leen ak jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Lii benn dëkk la woon. Nadia ci dëkk bi la dëkk, fii la juddoo, yaroo fi, màggee fi ba toll nii mu toll. Ay atam mi ngi toll ci 20 at. Nadia di doomu jàngalekat bu mag ci dëkk bi, koo xamante ne ñëpp ko jox cër ci dëkk bi. Ci noonu benn guddi Nadia daje kii di Jules. Jules mi ci dëkk bi la dëkk, fii la juddoo moom it, yaroo fi, màggee fi ba toll ni mu toll. Jules ay atam mi ngi toll ci 22 at. Moom mii di Jules ci benn soirée la daje woon ak kii di Nadia, gis ko wax ko cofeelam ji mu am ci moom. Mais Nadia taxul woon mu gëm ko, parce que Jules mi ñëpp xamee nañ ko ci lii doxaan rek lay def. Wax na Nadia la mu yëgoon ca moom, mais taxul Nadia gëm ko. Tey jii ci guddi gi ñu dajewaat, mu koy feddali la mu yëgoon ci moom. Nadia mi ngi taxaw ak moom di déglu li mu koy wax. Mi ngi naan ko depuis ba ma la gisee ba léegi sama xel jégul ci yow, bëgg naa la lool, te boo ma nangulee lii ma lay wax doo ko réccu sa àdduna. Jox ma sa xol bi ma tellu, te bu ma la ko teelee ñu bari dinañ la ñee. Man bëggeel moo ma tax a jóg. Ndeyam Nadia xale la, xamul dara ci Jules li mu koy wax. Bëgg na mais ñimewul, ndax mësta taxaw ak nit mu wax ko wax ji ni mel. Moom mii bi mooy bis bu njëkk bu muy dégg góor di taxaw ak moom di ko wax cofeel ju mu am ci moom. Ndeem nangu na ci biir xolam, mais génnagul ab kàddu ngir mën a dëggal li ni mel. Noonu ñu xëy suba, Nadia toog ak kii di waajuram ci marché bi. Waajuram ci marché bi lay jaayee ay épices yu soxna yi di mën a def seen togg. Mel ni waajuram ji daa yëg li ni mel, mi ngi togg ak moom di ko yedd ci àdduna, naan ko sama doom Nadia, xamal ne jamono jii toll nga fa jigéen daan toll. Lu mu lay dénk mooy nga xam sa bopp, xam ki nga doon, xam aussi lan mooy sa wareef ak sa warugar. Jigéen bokkul ak góor, jigéen lu yàq deram dafa yomb lool, te fii nga toll dama lay dénk nga gën a teewaat sa bopp, toog xaar ba gis boroom kër bu baax gu la mën a yor nga dem sëy. Man mii di sa wayjur noonu laa def ba tey jii réccu ma ko benn yoon. Maa ngi lay digal loolu, topp sama ndigal, boo ko defee doo ko réccu. Gën a la fonkaat sa bopp te teewaat sa bopp te toog fii ci sama penk. Ñu xëy suba, Jules wooluwaat Nadia, ñoom ñaar ñu ànd daldi toog fas yéene waxtaan. Ndeem Nadia mi nanguwul woon ci li ko Jules waxoon, mais jamono ji boo ko gisee mbëggeel gi ëpp na ko doole. Ndeem way juram dénk na ko ay dénkaane yu am solo, mais Nadia mi mbëggeel gu mu am ci Jules yéem na ko, nangu na li ko Jules doon proposé. Tax jamono ji fas yéene naa fekk si ci mbëggeel gi ko Jules doon woo ngir ñoom ñaar ñu ànd doxal seen mbëggeel. Ñu ngi toog di waxtaan. Ci noonu Nadia ak Jules ñuy woyal seen mbëggeel. Ñu ngi ànd fu ne, di dem fu ne, di toog fu ne. Foo leen gis ñoom ñaar rekk kay ànd lonkaloo fu ne ñu teg fa seen tànk bi. Jules mi saa su ne mi ngi topp ci nopp bi di ko gëmloo ne ko yow mii bis boo ma gëmee lépp loo bëgg dinaa la ko defal. Gis nga bis bu ma la takkee dinaa la jëlee ci dëkk bi yóbbu la foo xamante ne mooy dàq fii. Di ko wax lu ne ngir rek Nadia mi mën a gëm Jules, ñu mën a wéyal seen mbëggeel. Mu ngay topp di ko dig naan ko gis nga bis bu ñu mariagé dinaa la siggil ci sa biir moroom, dinaa la defal loo xamante ne kenn mësu koo am, ñun ñaar dinañ dund dund gu neex. Ci noonu Nadia gëm li ko Jules wax ba tax saa su ne ñoom ñaar ñi ngi ànd fu ne di dem fu ne. Fépp fu ko Jules woo, Nadia mi day nëbbatu ay waajuram dem fekk ka fa ngir rekk gëm li ko Jules di wax ak dig yi ko Jules di dig ak yaakaar gi mu am ci moom. Moo tax saay bu ko woowee rekk fa mu nekk da koy bàyyi ngir mën a ñëw fekki si ko. Ndeem ay waajuram ñu ngi koy tere, kii di baayam doon ku tàng ku ñëpp xam ci dëkk bi, yëgul li ni mel. Nadia saay buy génn day nëbbatu ba kenn du ko gis, mu ñëw mën a dajeek Jules, su paree delluwaat te kenn du yëg lu xew. Ci noonu ñu dawal ay weer, kii di Nadia daldi wannu lor. Loolu metti waajuram bu jigéen bi loolu, mi ngi taxaw ak moom am gàcce ci li ni mel, ne ko yow mii di Nadia war nga ma de, war nga ma ba indil ma fi lii, digoo ma woon lii de, mag yow waxante wuñ woon lii, dénkoon naa la ba nga nangu li ma la waxoon, tey jii jaar nga sama kaw ba indil ma fi lii.
Tooñ nga ma ba ci kanamu Yàlla. Xawma lan lay wax sa papa. Bu yëgee lii, ñun ñaar suñu génn kër xaj na ci. Bu yëgee lii, ñun ñaar suñu génn kër gi xaj na ci. Tey jii war nga ma, tey jii war nga ma Nadia, xaaruma woon lii ci yow. Jur naa la fa ma la war a juree, yar la fa ma la war a yaree. Tey jii xawma looy yàkkamti bay daanu ba indil ma fi lii. Tey gàcce gi xawma fu ma koy waxee fii ci dëkk bi. Dama fee nekk ak samay nawle, te lii yow yaa ma njëkk a teg gàcce gi ni mel. Rusloo nga ma samay biiru moroom. Mais lii xawma nooy def ak sa papa, mais bis bu ko tegee bët boobaa ñun xawma fu ñu jëm. Ci noonu naka la baay ji yëg ne kii di doomam Nadia daa wonn lor. Loolu metti baay ji lool, mi ngi taxaw ak moom di ko yuuxu ba mel ni ku koy bëgg a dóor ndax am mbetteel ci moom. Moom mii di baay ji doon ku ñu respecté ci dëkk bi, ñëpp jox ko cër. Tey jii doomam ji wonn lor ci digg dëkk bi rusloo na ko. Loolu metti na ko ba mi ngi taxaw ak moom mel ni ku koy bëgg a dóor. Mi ngi koy xamal ne ko yow mii di sama doom Nadia, yaa ma mën def lii, mais tey ngay xam ne juruma la. Dama bëgg nga jël say bagages yi nga am ci kër gi te nga génn sama kër tout tranquille. Yow mii bàyyi naa la, dogoog naa yow àddina ak alaaxira. Bu ma deewee bu fi jaar, génnal sama kër, bëggatuma laa gis. Nadia amul kàddu gu mu mën a teg ci li ni mel, daa ragal baayam ba du siggi xool ko. Noonu la Nadia génnee kër gi di dox ci mbedd gi, mel ni ku xelam dem, mu jaaxle ci li ni mel. Lii mësu koo dal, xamul fu mu jaar ba lii dal ko. Moom mii di gone gu ndaw toll ci 20 at, tey jii lii dal ko nii, ay waajuram beddi ko, génne ko kër gi, mu jaaxle, xamul fenn fu mu jëm. Mi ngi dox ci mbedd mi, solul ay dàll, ku ko gis jàpp ne kii xel mi neexul. Ndeem xel mi neex na, lii muy dund jamono jii moo metti ci moom. Tum ranke na, mi ngi dox ci mbedd mi. Ci noonu la Nadia demee kër nijaayam. Nijaayam bi mu fekk ne ko yow mii nga foog ne boo jógee sa kër baay boo ñëwee fii dinaa la fat. Déedéet, laata ngay ñëw fii wax nañ ma lépp. Sa baay woona ma, xam ne ne bu la dàqee fii ngay ñëw, te man mii duma la fat ci li ni mel. Mënuma laa dugal sama kër gii ci jëf ji nga jëf. Man it dama lay dàq comme ni sa baay. Sama kër doo ci nekk, mën ngaa dellu uti foo nekk, ndax yow mii dang ñoo bett lool. Amuñu woon yaakaar ni yow mii dig ñu def li ni mel. Yow mii nga xam ne sa baay daf laa yar jàngal la, tey jii nga jëf-jëf ci bon ji, nga foog ne boo ñëwee sama kër lu ma doon doon sa nijaay duma la fat ci li ni mel. Ma fat koo xamante ne daa taxawaalu ba indi biir sama kër laa bëgg nga génn ko. Ci noonu la ko nijaayam wax wax ji, mu jaxle lool. Ndeem fii la amoon yaakaar ne bu fi ñëwee dina fi mën a nekk ba keroog muy mën a delluwaat kër waajuram. Nijaayam ji dàq na ko pour mu génn kër gi, xamal ko ne ko sama kër doo ci nekk. Ca boobu jamono kii di Jules ay waajuram jël nañ ko yóbbu ko armée ngir rek mu mën a doon militaire. Ci noonu Nadia continué waat di doxaat ci mbedd mi, di xalaat fan la war a mën a dem, kan moo ko war a mën a fat ci li ni mel, kan moo am yërmande dimbali ko te Yàlla tax ngir mën koo fat. Mi ngi ci mbedd mi di dox, mais xamul sax fan la war a jëm, ku ko war a mën a dimbali ci li ni mel. Noonu la xelam bi demee ci kër Jules. Jules mi nga xamante ne mooy ki ko ëmbal. Mu xalaat ne moom mii war naa mën a dem ci kër Jules mi ëmbal ko ngir rek ñu mën koo dimbali fat ko, ndax jaaxle na, sonn na, amatul fenn fu mu mën a dem. Foofu rek la xelam xalaat. Ci noonu la jubalee kër Jules. Naka la ñëwee kër Jules, gisee kii di bàyyi Jules, mu doon góor gu baax lool gu yaatu. Noonu la ko dalalee, mu wax ko lii ka tax a jóg. Mu dalal ko, nangu ne kii di doomam Jules moo tooñ doomu jàmbur ba tax lii dal ko nii, ay waajuram génne ko këram muy taxawaalu ci mbedd mi. Mais kii nga xamante ne mooy yaayu Jules moom nanguwul li ni mel, mësta bëgg kii di Nadia. Ñoom ñaar mësuñoo neexoo ndax bëggul doomam ji di Jules fréquenté kii di Nadia ndax daf koo xeeb. Ci noonu ñu dawal ay fan, Nadia nekk ci kër gi. Kii nga xamante ne mooy yaayu Jules nanguwul digganteem ak Nadia. Moom mii mi ngi jël Nadia ci kër gi, jàppee ko comme mindaanam, di ko teg lu metti. Ndeem Nadia daa wonn lor, mais saay bu xëyee mi ngi koy rootloo di ko baleloo.
Bàyyiwu ko mu noppalu, mi ngi koy sant ay liggéey yu metti ci kër gi ngir rekk mën koo naqaral ba kii génn kër gi dem, ndax bëggul lu dul mu génn kër gi. Ndem mënu koo génne forcé ko, ndax kii di bàyyi Jules moo ko dalal ci kër gi. Léegi moom pexe mooy naqaral ko ci kër gi, teg ko ay situation yu metti ba mu demal boppam. Ci noonu benn bis naka la Nadia dem ci teen bi ngir rekk mën a rootal kii di yaayu Jules ci li mu ko sant. Ci la daanoo ci teen bi, sonn lool, mënatul yëngal benn cër ndax doom bi mu ëmb jot na pour mën a judd. Ci la daanoo ko la ko bàyyi Jules yëg, daldi ñëw jël ko yóbbu ko hôpital. Suñu borom dogal kii di Nadia daldi am doom ci jàmm. Nadia ndeem situation yi muy dund jamono ji metti na lool, mais doom bi mu am am na ci kontante lool. Mi ngi ko jël taf ko ci dënd bi, am mbégte kontante ci doom bi gane si. Ci noonu ndeem Nadia am na doom, doom jaa ngi commencé di màgg ndànk-ndànk, mais taxul kii di yaayu Jules may ko jàmm ci kër gi. Saa su ne mi ngi koy torturer, di ko teg ay jafe-jafe ci kër gi, muy muñ ba sonn. Ci noonu la kii di bàyyi Jules xëy jox kii di Nadia ne ko yàgg nga ci kër gi lool, depuis ba nga amee doom ba léegi kii di Jules tegagul bët kii di doomam. Dama bëgg nga jël xaalis bi ma lay jox te nga génn jël oto ngir mën a dem ca camp militaire ba seeti kii di Jules, nga mën koo gis, mu mën a gis kii di doomam. Ci la Nadia d'accord. Suba daa di dem ca arrêt ba taxaw ngir mën dugg ci oto bi ngir mën a dem ci camp ba ngir mën a seet ci kii di Jules nga xamante ni depuis ba mu wanee lor ba tey jii suñu borom may ko doom, ba doom bi dem ba am 3 at, kii di Jules tegu ko bët. Tey jii fas yéene naa dem ngir mën a won kii di Jules doomam bi mu am ak moom. Ci noonu lay duggee ci oto bi ngir mën a jëm ca camp ba. Ci noonu ci la Nadia wàccee fii ci dëkk bi nga xamante ne fii la Jules nekk, fii lañ ko affecté ci camp militaire bi. Mi ngi wàcc ngir mën a dox jëm ca camp ba ngir rek mën a gisante kii di Jules. Naka la Nadia yegsee fii ci base militaire bi, ci la laajtee kii di Jules. Si lañ ko waxee fan la nekk, fan la koy mën a gisee. Nadia solaat dàllam ngir rek mën a dem fa mu koy gisee. Laata mu yegg fa mu nekk, guddi jot na, mi ngi commencé di lëndëm, mais teewul Nadia fexe na ba gis ko. Mi ngi taxaw ak moom, mais Jules ba mu ko gisee fit bi dana rëf. Ndekete Jules mi fii mu nekk am na fi beneen soxna ba nekk ak moom. Kooku xamul ne sax Jules mi am na doom bu mu bàyyi. Jules naka la gis kii di Nadia, yëkkati xaalis jox ko ne ko dellul fa nga jóge woon. Jotu la sax yëkkati kii di doomam bi mu am ak moom ngir rek dàq leen ñu jóge fii. Noonu la Nadia xol bi jeex, xamul lu muy def, mu jaaxle ci li ni mel. Xàmmeetul kii di Jules, kii nga xamante ne moo ko doon gëmloo ne ko yow mii bu ma la takkee dinaa def ci yow li war. Tey jii moo ñëw fii mu fekk ko mu am beneen soxna. Yamul ci loolu, doomam bii mu ameek moom talu koo sax yëkkati ngir rek dàq leen ngir ñu mën a dellu fa ñu jóge woon. Mi ngi jaaxle ci li ni mel, di xalaat ne kii waxumoon li ni mel, kii war na ma, man jaaxle naa, fan laa jëm, kan moo may wollu ci lii. Ci noonu la bootee doomam toog di jooy. Benn commandant fekk ko foofu mu toog, mu sukk ci wetam ne ko soxna si, lan ngay jooy? Mbaa jàmm la? Lan moo xew? Lu tax nga ñëw ba fii di jooy? Lu xew? Lan moo la dal? Lan moo lay metti? Daa am loo manqué? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon lan moo xew? Mu ne ko kii nga xamante ne moom laa doon bëgganteel, laa doon seet fii ci camp militaire bi, moom moo ma dàq, moom moo jur doom ji, depuis ba mu juddoo ba léegi tegu ko bët. Tey jii ñu ñëw fii di ko xool, mu ñëw dàq ñu maag sama doom. Loolu rek ma metti, loolu lay jooy fii. Mu ne ko soxna si bul jooy, noppil. Daa di jug, daa di foto doom ji. Ko soxna si noppil, bul jooy. Ne ko ndax fii am nga foo dal? Mu ne ko déedéet, awma fu ma dal, maa ngi fii door a ñëw, mësuma ñëw ci dëkk bii. Mu ne ko kaay. Ci la ko jëlee daat koy yóbbu ci benn néeg ngir rek moom mii di Nadia ak doomam ji ñu mën cee dallu ba seen yaram sedd, ñu mën a xool yan pexe lañuy def ngir mu mën a delluwaat ci dëkk ba mu jóge woon. Si la ñëwee indi leen ci néeg bi, mu ngi taxaw tiim leen.
Kii di Nadia ak doomam ñi ngi tëdd ngir mën a dallu ndax dañoo sonn te li ñu daj metti na lool. Ci noonu commandant bi dellu biroom, daal di woolu kii nga xamante ne mooy Jules ci biroom, daat koy won photo kii di doomam ji nga xam ne photo woon na ko, ne ko ndax xam nga xale bii? Jules nangu te déglu li ni mel, nangu te xam xale bi ndax xam ne ne lii bu leeree ab dàqam xaj na ci. Mu ne ko xawma kii kan la, kii mosuma koo gis. Mu ne ko xamoo kii kan la? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko soxna diw nag ndax xam nga ko? Jules di dof doflu ci kanam, ne ko xawma ñi ngi may wax ñépp. Mu daal di bàyyi mu sedd. Ci noonu naka la Nadia nekk fii nga xamante ne fii la ko commandante bi dalal. Ci noonu la jot benn xibaar buy yëgle ne kii nga xamante ne mooy bàyyi Jules te Nadia mii defoon ci moom yaakaar génn na àdduna. Naka la ko Nadia yëg, am lu ko metti lool ci xolam, ndax kii di bàyyi Jules bu ko ñépp beddee moom moo ko for xëcc ko taf ko ci wetam, lépp lu mu bëggoon moo ko doon defal. Ndeem mi ngi doon dund dund gu metti ci kër gi ak kii di yaayu Jules, mais kii nga xamante ne mooy papaay Jules moom lu mu ci masaan yëg da koy faj ndax dafa bëgg Nadia. Ci noonu la Nadia jógaatee topp mbedd mi, fob doomam di dox ngir mën a delluwaat ca dëkk ba. Xaarul sax kii di commandant bi ñëwaat ngir mu mën koo tàggu, mais mi ngi jug yàkkamti yegg ca dëkk ba, mi ngi dox fob doomam ngir mën a yegg. Ci noonu naka la Nadia yegg ci dëkk bi, am lu ko metti lool. Ñëpp a ngi toog triste ci li ni mel, ndax kii nga xamante ne mooy baayu Jules ñëpp a ngi koy seede ne nit ku baax la woon, nit ku laabir la woon, nit ku ubbeeku la woon, nit ku mën a teral doomu aadama. Ñëpp a ngi koy seedeel kàddu yooyu ci moom. Nadia mii lépp lu nit ñi seede ci kii di bàyyi Jules, moom mii di Nadia xam na ci lu bari, ndax taxaw na ko fu ne, dimbali na ko fu ne. Ci noonu naka la ñuy dëjal kii di bàyyi Jules, ci la mbooloom yëg ne kii daa bindoon ab lettre bàyyi fi, def benn testament, xamal leen ne kii nga xamante ne mooy Nadia su ma fi génnee àdduna, kii di Jules na ko takk mu doon soxnaam, kii di doomam ji Jules mii mooy baayam. Loolu maa ngi leen koy digal, na ko Jules mii takk comme soxna. Naka lañ jël kayit gi liir ko ba ñépp dégg li ni mel. Jules amatul dara lu muy bañ ci li ni mel. Lii baayam bindoon ba fi, fu mu jaar daf ko wala appliquer, sinon dëkk bi dinañ ko mbam ci li ni mel. Ci noonu la d'accord lii baayam bind. Ñu dawal ay fan, Jules ñu fas yéene ko may kii di Nadia, sukkandiku ci lii baayam bëggoon laata muy génn àdduna. Ñu taxaw ñoom ñaar, ñu fas yéene def seen mariage ngir mën a daganal diggante bi. Jules boo xoolee kanam gi xam ne kii ndigal lekk ko ci bàyyi, mais bëggul ci sëy bi dara. Lii nga xamante ne moom la doon promettre kii di Nadia laata mu koy ëmbal, tey jii boo xoolee ci kanamu Jules feeñatu ci. Mais kii nga xamante ne mooy Nadia moom amul choix, ndax amul fu mu jëm, mënul ludul dugg ci sëy bi ngir mën a am fu mu nekk ak kii di doomam. Ci noonu naka la mariage bi jeex, kii di Nadia Jules daat koy indi fii ci wetu camp bi, mais bi mu ko indee dakaa jël yóbbu ko lu sori lool ci camp bi, utal ko fa ab néeg bàyyi ko fa ngir rek mu bañ a gisante kee muy bëgganteel ci camp bi. Ci noonu naka la ko Jules takk daat koy yóbbu ci wetu camp bi, soreek moom loolu ci camp bi, ne ko nag camp bi bëgguma laa gis nga jege fi, ne ko toogal fii xaar ma, bis bu ma la soxlaa man mii dinaa ñëwal sama bopp, bëgguma laa gis fii ci camp bi. Ndax Jules mii am na soxna foofu, moom lay nëbb ngir rek soxna ji bañ a yëg li ni mel. Ci noonu kii di Nadia wéet na lool fii ko Jules indi, mi ngi taxaw ci biti boot doomam, jaaxle lool ci li nu mel, xamul ci lan la dugg lii. Depuis bi mu fi ñëwee ba léegi Jules tegu fi tànkam benn yoon, teewul moom mi ngi toog di ko xaar rek ngir topp ndigal gi mu ko waxoon. Ci noonu ci la Jules ñëw ngir mën koo indil enveloppe bu mën a lekk, mais Jules bu ñëwee ngir mën koo indil lu mu lekk, oto bi mu dugg sax du ko wàcc, ci biir oto bi lay toog ngir jox ko li mu koy indil, fas yéene delluwaat fa mu jëm. Biir kër gi sax tànkam du ci tegu. Kii di doomam depuis ba mu ganee àdduna ba léegi Jules yëkkateegu ko teg ko ci kawam. Ci noonu ndeem Nadia lii metti na ko lool, mais teewul mi ngi boole lu ko neex ak lu ko naqari ngir mën a muñ li ni mel. Ci noonu benn bis naka la kii di Nadia dugg ci marché bi, ci la dajeek benn waay juñ naan Bakary. Waa ji naka la ko séen rek daldi ree, ne ko yow Nadia, wër naa la fu ne, seet naa la fu ne, ne ko xoolal li Yàlla di def, tey jii dajeek naa yow fii, man mii di Bakary, kii nga xamante ne mooy bàyyi Jules, laata muy génn àdduna moo ma joxoon ay dénkaane ci yow. Xamal ma ne ma Bakary, yow sama xarit nga, maa ngi lay dénk, man mii xam naa ne mag dikkal na ma, te bis bu ma génnee àdduna kii di Nadia bu ko seetaan, xale bi dama am ñeewante ci moom, dama ko bëgg ba xaw ma sax lu ko waral. Gis nga kii su ma génnee àdduna fii ma ko taxaw laa bëgg nga taxaw ko, teralal ma ko, bu ko seetaan. Ci wax jooju la kii di Bakary sukkandiku taxaw ak kii di Nadia ngir mën koo xamal li ni mel, ngir rek mën a sàmm kàddu gu mu joxoon kii di papaay Jules, ngir mën a teral kii di Nadia. Ci noonu la jëlee benn enveloppe jox ko ko, ne ko lii man maa la ko joxal sama bopp ngir rek nga mën see faj say aajo, te duma yam ak yow foofu, bëgg naa nga ñëw sama kër, boo fa ñëwee lépp a nga fa, dara manqué wu fa, te boo ñëwee dinaa la wutal ci loo jàpp. An sa doom? Mu ne ko doom ji mi ngi ma bàyyi ci kër ga. Mu ne ko fexeel nga jël ko nga ñëw sama kër. Ci noonu la ko joxee xaalis bi ak adresse am ngir mu mën a ñëw ca këram mën faa nekk. Ci noonu Nadia ñëw ci kër kii di Bakary, ñëw na commencé na nag nekk ci kër gi, commencé doon beneen nit. Ndeem Nadia ba muy jóge ci kër ga ko kii di Jules yóbbu woon, tàggul Jules, Jules tamit yëgul tinul, daa xëy ñëw fii nga xamante ne fii la ko Bakary indi. Mi ngi toog ak kii di doomam ji, mi ngi yor benn livre ubbil ko ko di ko commencé di jàngal ndànk par ndànk. Nadia fii mu nekk nii da cee commencé doon beneen nit, mi ngi solu, mi ngi lekk, mi ngi naan, te mi ngi tëdd fu baax lool. Ku leen gisoon bu yàggoon gisaat leen tey xam ne ñii jamono ji ñu ngi dund. Ci noonu la Nadia commencé changer, dem ba yor liggéeyu boppam, yor entreprise boppam ci ndimbalu kii di Bakary, jaarale ko ci wax ji ko papaay Jules waxoon laata muy génn àdduna. Nadia doon na beneen nit, am na liggéeyu boppam. Comme mën nañu wax ne jamono ji Nadia doon na kii nga xamante ne mooy une femme indépendante, mi ngi ci liggéeyu boppam, yor doomam bi di ko yar. Ngeeg doomam fii ci ëtt bi, fóotoon bay weer, nekk di fo ak doomam ci li ni mel. Mi ngi kontaan lool ci situation bi nga xamante ne moom lay dund tey. Ci noonu benn bis Nadia di doxante ci mbedd mi ba dajeeg kii di commandante bi nga xamante ne moo ko dimbali woon, utaloon ko fa mu dëkk ba mu mën faa jóge ngir mën a dem ca dëj ba. Ci la dajeeg moom, ñoom ñaar ñu gindoonte, ku nekk di waxtaan ak sa moroom. Kii di Nadia kontaan lool ci commandante bi, mi ngi koy gërëm di ko sant ci taxawaay bii mu taxawoon keroog ba mu sonnee lool, mu ñëw dimbali ko, teral ko, utal ko fu mu fanaan mook doomam. Loolu tuuse na ko lool ba tax mu taxaw ak moom di ko sant. Kii tamit di commandant bi ne ko loolu sama wareef la, jigéen nga may jigéen, te boobu jamono yaa ngi yoroon doom, te loolu bu ma ko deful woon rek damay perdre sama mission, lu ma waroon rek laa defoon. Ci noonu la ko Nadia ne ko gis nga guddi googu ma tëddee ci lal bi ak sama doom, ñaanal naa la ñaan goo xamante ne sama biir xol laa ko tibbee, ndax li ma defal moo rëy. Ci la ko commandante bi ne ko dëgg la de, moo taxit ñaan gi ñëw na tey jii, man maa jiite camp militaire boobu, man maa fay chef rek. Nadia kontaan ci li mel. Commandant bi ne ko mais dama bëgg nga wax ma sa problème lan la woon, kan mooy sa boroom kër, kan moo la def jëf jooju ba nga toogoon di jooy. Ci la ko Nadia commencé nag di ko expliquer problème bi fi mu commencé ba fi mu yegsi, xamal ko ne ko kii di Jules moom moo jur xale bi, mais nanguwu ko depuis ba xale bi ganesee àdduna ba léegi, loxoom jugagul tegu ci kaw xale bi, da koy bañ saa su ne. Commandant bi taxaw déglu li ko Nadia wax lépp, mi ngi noté lépp ci xelam. Ci noonu ci la kii di commandante Sarré daal di dellu ci bureau, convoqué kii di Jules. Laata loolu ndakate ubbi na ab enquête ci Jules ba xam problème bi lépp nu mu demee. Ci la ko woowee ci bureau, jox ko benn lettre ne ko yow mii di Jules, bis ni ki tey Dàq nañ la fii ci camp bi, raje nañ la, te say droit yépp lañ la xañ. Mën ngaa jël say bagaas nga dem. Jules am lu ko metti lool ndax jaaxle na. Xëy suba ñu ne la dàq nañ la fañ la doon liggéey te say droit perte nga lépp. Ci la Jules delloo ci dëkk ba, daa di tum ranke lool ba mel ni ku xelam dal. Jaaxle na ci li ni mel, xamul fu mu jëm ndax am na mbett lool ci boppam. Jamono ji Jules boo ko tegee bët danga koy yërëm ba di ko bëgg a jox sarax ndax jafe-jafe yi muy dund tey. Mu mel ni li mu tegoon kii di Nadia ak doomam tey jamono ji këpp na ci kawam. Mi ngi dund jafe-jafe yu metti, mi ngi taxawaalu ci mbedd mi, fu ne mu dem fa. Ci noonu ci la xëyee benn bis laajte ba xam kii di Nadia fan la dëkk, daldi ñëw seetsi ko. Mu sukk ay bëtu oomam ci suuf, daat koy tàllal ay loxo ne koy: Nadia, maa ngi lay jéggalu nga baal ma àq. Xam naa ne man mii maa deful luy yoon boobu ba léegi ànduma woon ak sama xel. Maa ngi lay jéggalu ci lii ma la jëf, man maa la tooñ, maa ngi tuub ci li ni mel, jéggal ma te Yàlla tax. Def naa erreur, def naa njumte, tey jii maa ngi lay jéggalu. Ne ko nag dama bëgg nga dellusiwaat, nga nekkaat sama soxna comme nu mu waree. Su ko defee dinaa la téye nu ma la war a téewee. Lii nekkoon suñu diggante dara du ci amati. Dinaa la téye yaak sa doom comme ni ma la war a téewee. Naka la ko Nadia di déglu, mu wax a wax ba daaneel. Ci la Nadia génnee ab enveloppe daat ko koy jox, ne ko lii maa la ko jox ci xol bu sedd guy pour nga mën cee dem faj ci sa soxla. Ndeem dégg naa ne dàq nañ la fa ngay liggéeyee, lii boo ko jëlee di nga mën a dem faj ci sa soxla, dimbali ci say wayjur. Lii nag bu ma ko defee defuma ko ngir yow, déedéet, dama ko def ngir sa baay, ngir taxaw gi mu ma taxaw, jàppale gi mu ma jàppale, moo tax rek ma jël alal gi jox la ko. Mais nag bu desee ci lu dul mag yow ñu delluwaat nekkaat, loolu moom mënatul nekk, sama ginnaaw la. Yow mii bàyyi naa la tout tranquille, jaaral nii ma jaar nii, sa doom sax pour nga gis ko xam naa ne dina jafe ci yow. Jëlal xaalis bi nga dem sa yoon. Noonu la kii di Jules jëlee xaalis bi dellu ngir mën cee faj soxlaam, ndeem soxla na ko lool ndax jamono jii li muy dund metti na lool. Mbokk yi, jàngat bi ñu am ci histoire bi lenn la: yow mii di jigéen, fonkal sa bopp te xam ki nga doon, xam yow yaay kan. Maa ngi lay digal nga fonk say wayjur te topp seeni ndigal te fas yéene bàyyi seen tere, te tamit nga fonk sa bopp, xam yow yaay kan, xam li la war, te toog xaar ba gis góor gu baax takk la nga mën a doon soxnaam. Ndax kii di jigéen ak góor yamuñu. Jigéen lu yàqu deram dafa yomb lool. Amaana lu góor di def ba mën cee génn, jigéen bu ci sooboo day tooy xepp. Moo tax du ngeen benn.